Di rafetlu seen ànd ak suñuy programme xibaaru guddi yi ci TFM. Des koy doo rek accident beneen bu am ci tournée économique bi njiitu réew mi Macky Sall di def. Accident bi, nee nañu wata bi nga xamante ne ji député bii di Cheikh kii di Modou Bara Dolly ak communicateur traditionnel bii di Abdoulaye Mbaye Peex duggoon nañu ci oto boobee moo def accident. Mi ngi ko defee kon ca diwaanu Wuduru nekk ca région bu Matam. Ñi ne woon ci oto ba jële cee gaañu gaañu, dañ leen a mujj rawale ca barabu fajukaay bi leen gën a jege. Nee na ñuy communicateur traditionnel bii di Abdoulaye Mbaye Peex moom moo ci gën a mitti leen, ndax am nay gaañu gaañu ci bopp bi. Xibaaru ñu nangoo la ci suñu naataango yu Dakar Actu yi nga xam ne fekkee nañu yëf yi. Bu weesoo ñooñeen, ñeneen na ñëwoon ci oto ba mu di député Modou Bara Dolly ak chauffeur ba, garde du corps ba, ñoom amee nañ ci gaañu gaañu, waaye seeni gaañu gaañu njoxt mën na ca rafet. Leneen mu di tournée économique bi nga xamante ne ji moom jiitu réew Macky Sall bi nga koy amal ca nord bu Sénégal di Fuuta ak tig-tigal boobee. La ñu ca nas bokk na ci conseil présidentiel boo xamante ne ji la ko tax a jóg bokk na ci waxtaane njariñul diwaan boobile. Ñoo ngi ci jokko bi ak Ali Bandel Niang. Ali, maa ngi lay nuyu.
Mohamed Ndiaye, maa ngi leen di fay.
Loo ñu ci mën a dollil ne xibaar ci tënk?
40 milliards, 400 milliards ak 5 moo di enveloppe bi nga xamante ni njiitu réew mi moom la nas ci 4 at yi ci kanam, jagleel ko diwaanu Matam, jublu si rek gën a soxali koom-koomu gox bi nga xam ni moom jàpp na ni bokk na ci gox yi nga xam ni ëllëg war na mën a suqali ba li fi meññ daal di arrosé réewum Sénégal gi yëpp. Bokk na ci annonce yi nga xamante ni def na ko fii itam di université, bërëbu jàngukaay daara bu kaw boobu nga xam ni fan yi ñu génn yëpp dégg ngeen ay kuréel yu bëri di ko sàkku. Njiitu réew mi daanaka accédé na ci demande boobu ba tey ji jël na dogal ni dinañu ubbi ab université bu yàng fii ci Matam. Beneen xibaar bu am solo bi nga xam ni itam président Macky Sall wax na ko di njiitalu dëkk dëkkaan yi, maanaam chef de village yi, bu ñu yeggee ba ci weeru juillet bi ñu dëgmal dañuy commencé fayeeku ay salaire. Mu di nag ab déclaration bi nga xamante ni def na ko gannaaw bi ñu amalee conseil présidentiel bi nag. Mohamed Ndiaye, conseil bi nag li ci gën a am solo moo di ab ndaje la woon, mu doon occasion ñëpp ñi nga xamante ni am na lu ñu guuxoon wala am na jiixi jaaxa bi ñu amoon ci ni nga xam ne moom la mbir yi di doxee ba ñu jàppe ni dafa yéex, tax na ba président daal di jox micro technicien yi laata nag moom mu ñëw conclure. Fi mu nee ni daal mun nañ jàpp ni ndaje bi daal 450 milliards yooyu nga xamante ni wax nañ ko fi bokk na ci hôpital Ourossogui, maanaam hôpital régional bu Matam bi nga xam ni ni ki ëllëg, ak aérodrome, aéroport international bu bees bi nga xam ni ni ki ëllëg moom di njiitu réew mi moo fas yéene kon lancé travaux yi fii ci diwaanu Matam. Mohamed Ndiaye.
Ali Bandel ña, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax ci leeral yooyee jëm ci xibaar yu tukkee ci ngan gi njiitu réew mi Macky Sall di amal ci diwaan boobee di Fuuta ak li ko wër, mu di tournée économique. Waxtaane ñiy lab ci géej di ca ñàkk seen bakkan di cas de noyade yi. Li ñu mën a jàpp ci ñi lab si géeju Malika gi, bilan officiel bi mi ngi toll ci 7 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Brigade nationale des sapeurs pompiers ñoo ko xamle. Xamle nañu ne ci atum 2020 gi ñu génn, lu mu gàtt gàtt 300 doomi aadama ak lu tekk faatu nañu, ñëpp dañoo lab. Ñi ngi ko xamle tey ji, ñu ànd ceek Mamadou Fall ci ay leeral.
Pour Malika, 7 ñoo ci ñàkk seen bakkan, sept corps sans vie ak cinq repêchés vivants.
Chiffres yi dañoo ragallu. Lépp ci 200 doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ci géej gi ci atum 2020. Bi ñu dooree atu 2021 janvier ak léegi, lu ëpp 100 lap nañu ci géej gi. Boo xoolee nag nit ñuy lap fii ci Sénégal, ñu bëri am nañ ci njàqare.
Bu ñu jëlee année 2020 bi ñu génn nii, ñu ngi toll ci 222 corps sans vie par suite noyade. Donc muy ñeenti ñaari 400 laay wax.
200.
222, 222 corps sans vie suite noyade.
2020.
Waaw, 2020.
Ah, bëri na de.
Bëri na, bëri na.
Léegi 2021 bi mu commencé ba léegi, ñaata ngeen am?
2021 ñi ngi koy xayma à peu près ñi ngi ci une centaine actuellement.
Bërëb yi gën a dangereux fii ci Sénégal bokk na ci kon li nga xamante ni moo di Malika, nga romb Gàddaay, BCEAO, ñoom ñëpp bokk ci littoral bi nga xamante ni moo bàyyi ko fii ci Ndakaaru jëm Saint-Louis.
Plage BCEAO jusqu'à Saint-Louis, c'est le même littoral. Donc zone boobu dafa nekk zone bu nga xamante ne c'est amul xeer, maanaam c'est pas une zone qui est rocheuse. Maintenant su fekkente par exemple vagues yi dañuy ñëw, du am lenn lu nga xamante ne dinañ ko mën a arrêter.
Ñu ne fii de dañ koy tere. Lan moo tax ñu koy tere? Parce que y a des risques de noyade, surtout li mu wax sànq, les courants de baleine. Ñi ëpp ci ñi lab, loolu moo leen labloo.
Brigade sapeur pompier ñoom li ñu digal rek moo di ñu fexe ba defar bërëb yi, baliser leen ñoom bërëb yooyu nekk ci littoral bi, waaye itam fexe ba mu am rek ñuy wattu kaaraange gi ci mbooleemu plage.
Amadou Gueye di maire bu commune Ngor Almadies, moom jàpp na ne ngir saafara jafe-jafe yi ñu nimiku mu di ñiy lab ci géej gi faatu, collectivité locale yi ñoo ci war a dugal seen loxo bu baax a baax ci anam yi ñu yoree plage yi mu di géej gi. Ñu teewlu ko moom maire bu Almadi bu Ngor Almadies, Amadou Gueye, ci micro Mamadou Fall, caméra Thierno Laurent Mendy.
Di massawu ñi nga xam ne seen i waajur ñàkk nañ, seen i doom ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Vraiment di ko jaal ñooñu, di ko jaal waa Sénégal gi yëpp. Di wax ne vraiment ba président de la République li muy wax, ñun dañuy nekk en phase ak moom, parce que plage dañ koy préparer, saison touristique dañ koy préparer. Maire yi nga xam ne dañu am ay géej, li ñu war a def mooy chaque saison, balaa saison bee ñëw, à partir du mois d'avril, ñu commencé jël seen matuwaay ba ñu commencé di ñëw plage. Fekk na maîtres nageurs yi nekk nañu en place, fekk na mirador yi nekk nañu en place, fekk na ñii nga xam ne moom la ñu war a impliqué, parce que du loolu rek, ci hygiène plage beeg yooyu yëpp nekk en place pour que ñu mën a def une bonne saison de manière tranquille et sereine.
Yoor yooru tey ji tàngoon lool ci diggante étudiants yi nga xamante ne ji ñoo nekk ca université Sine Saloum ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi. Ñoom étudiants yi ñoo wàccoon ca mbedd ya doon sànnantey xeer ak joorantey lacrymogène seen digg ak alkaati yi, indi sax ak salfaañoo ci dem beeg dikk bi ci yoon wi di route nationale numéro 1. Ñu bari ci ñoom étudiants yi teg nañu leen loxo. Étudiants yi seen càkkutéef mbokk na ci seen naataango yi nga xam ne dañ leen a jàpp ñu daat leen di bàyyi. Omar Ndiaye, Boubacar Fall Bopp.
Situation bi tàngoon na lool tey ci suba, dox ci diggante takk der yi ak étudiants yi, ku ne di joorantey xeer ak i grenade lacrymogène. Ñoom nag dem ba tey ñu ngi ci grève bi di laaj seen àq ak seen yelleef.
Waaw, tey dañoo xëyoon wàcc ci tali bi parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni ku yënguwul duñ la faale, boo yënguwul duñ la lijjanti. Donc tey wàcc nañu ci tali bi pour wan ni USSEIN va mal, que ça soit tous les trois campus. Nañ ko wax te dee, à chaque fois dañuy am problème. Lépp budget bi la, parce que budget bi bu baaxul du ñu mën a am professeur yu baax, du ñu mën a am enseignement de qualité bu baax. Actuellement ñoo ngi wax licence professionnalisante, mais licence professionnalisante boo xam ni amul pratique, parce que dañu ni USSEIN c'est une université à vocation agricole qui forme des étudiants. Ñaareel bi mooy li nga xam ni moom mooy programmation master, parce que dañoo nekk ci benn système muy système LMD, licence, master, doctorat. Mais présentement dañu ñëw ba nekk ñun suñu troisième année, suñu rakk yi ñii nekk L2, ñii nekk L1, gars yi ni master mënul am USSEIN. Au nom de quoi et pourquoi?
Li ko dalay rond point ba ba garage ba, ay xeer ak i pneu lañ taal ci tali bi ba police nag jot cee teg loxo lu takku ci ñoom.
Donc police nationale ñoo ngi leen di wax nañu libérer suñuy étudiants, parce que c'est anormal. Étudiants yi li ñuy kaas seen droit la. Suñu vice présidente arrêté nañ ko, actuellement mi ngi ak force de l'ordre yi ak yeneen étudiants. Donc dañuy exiger la libération immédiate de nos confrères et consoeurs étudiants.
Ñoom étudiants yi nag nee nañu daañu wéyal di yëngu-yëngal ci fan yi dëddu classe yi, ba sax tey ji jot nañaa génne élèves yi nekk ci lycée bi, te nee nañu duñ ci tàyyi, daan ci continuer.
Waxtaane wàllu njàng mi ak commune bu Tivaouane Peulh, barab ba di do ay jafe-jafe ci wàllu école yi. Sabab li moo di bari nay classe yoo xamante ne ji élèves yi dañ cee fees dell. Ngir nag seet nu ñu lijjantee loolee, tax na ñi jàpp ci wàllu njàng mi dugal ci seen loxo, dellu it di fàttali njiitu réew mi Macky Sall li mu diggee woon mu di commune boobee des na ko defal ab lycée. Abdou Diouf Diagne.
Am réew mënuta am yokkute te njàng ma ñoŋul la. Association pour le développement de l'éducation à Tivaouane Peulh gëm na wax joojule. Ngir na xiirtal gone yi ci am njàng moo tax ñu amaloon ab concours boo xam ne dañu ci doon natt seen doole.
Ren mooy quatrième édition concours de l'excellence bi ñuy def. Donc fexe ba woo l'ensemble des parents d'élèves, woo ñi nga xamante ne ñoo autorité administrative ak locales yi, ñu ñëw ñu fexe ba xool xale yi nga xamante ne bi si jongante bi ñu def génn nañ ci nekk ci les meilleurs, ñu fexe leen primer si seen i parents.
Ngir nag ñu mën a am ay résultats yu baax, faawu Tivaouane Peulh am ay jumtuwaay si wàllu njàng. Commune bi nag dafay dund ay jafe-jafe, rax si dolli nag askan wa di gën a màgg.
Pour wax leen tey gi Tivaouane Peulh Niaga souffre d'infrastructure, surtout côté école. Li fi nekk ci infrastructure yi baaxul, classe yi baaxul. Soo xoolee derrière moi, peut-être bâtiment yaa ngi waaj a daanu, et pourtant suñu doom yi ñoo fi nekk. Et je pense que loolu gis ko ñaaw na pour commune bu toll nii, gis yenn conditions yi nekk fi. Donc damay ñaan juste état bi nga xam ne rôle boobu moom moo ko moom, mu gëstu Tivaouane Peulh Niaga fi projet yi am fi infrastructure scolaire yi, ñu indi Tivaouane Peulh Niaga, réfectionner les écoles, defaraat ko.
Si journée d'excellence boobu sax nag, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng ak waa classe politique bi daal di tegaat ci taabul ji sàkku teef gu yàgg moo ñu jox Tivaouane Peulh ab lycée boo xam ne dafay méngoo ak jamono.
Diwaanu Ndengleer, baykat ya fa nee nañu donte sax préfet jël na dogalub tere ñu jëfandikoo seen suuf soosé mu di tool ya, ñoom fas nañu yéene dem ca bay, ndax dogal bi xaar bi yàgg na te nawet bi xaarul. Gis nañu it ne lu aju ci njiitu réew Macky Sall daal mooy ki mën a lijjanti boobu les problème ci mu jeex tàkk. Ñi ngi koy xaar mu lijjanti leen yooyu la jafe-jafe. Ñoom askanu Ndengleer ak waa Forum Civil, ab janoon lañ doon amal ak taskatu xabaar yi. Bañ ca noppee, Abdoulaye John mi chef de village bu Ndengleer am nay kàddu yu mu ci dénk Abdourahmane Diallo.
Nun ñag ñu xaar a xaar xaar a xaar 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 bi gis nga ñu arrêté ñu. Te Babacar su béyul 10 at it wàññi ko dara dara ko wàññiwul, daa am lépp. Mënoon na xëy tey di ma ne par exemple, mënoon na xëy tey bés bu nekk muy may par 5000 bu jant bi sox. Te nun ay 10 dërëm sax yor ñu ko, muy xëccoog nun suuf si, ruqub suuf si dong. Loolu waroon na ko weesu. Mais nag li ma cay dolli rek mooy kenn ma président bi nag lépp mooma, ndax lu moo waral mooma su demoon tey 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 neen dem leen ci tool su ba ñu dem ci tool yi. Mais nag nun dey sis nañu, su fekkoon taw ba démb su tooyoon xëpp ñu dem ci tool yi, luñ jël fekk luñ fa am jël. Waaw, taw bi daa su tawee ñu dem ci suñ tool yi. Sis nañu nag, Yàlla rek ay buur, jox li suñ tool yi te Yàlla tax diggante tukulóor ak séeréer son nañ nag, gàcce ngaalaama.
Waxtaane aji màkk ak ren gi ak ñaareel bi yoon fële ca Màkkatal Mukarram du am. Arabie Saoudite jël dogalub mi nga xamante ne ji kon mooy organiser yëf yi, jël dogal bu ni mel. Ñi nga xamante ne ji ñooy ujaat yi dañu ko yemal rek ci ña dëkk foofee ci Arabie Saoudite. Délégation générale au pèlerinage fii ci Sénégal daal di nangu kon boobilee dogal, waaye lu aju ci yëf yëg lu mu mën a jur ne ay jafe-jafe ak ñàkk déggoo seen digg ak voyagistes privés yi ak ñi bëggoon a aji ji. Loole ñi ngi seet kon ana nan la ñu ci mën a doxee tànk jàmm bëgg réeroo bañ caa am. Ab jano la ñu seqoon ak taskatu xabaar yi, mu doonoon ci teewaayu Aminata Mbaare Sow, Modou Diop.
Ni mu amee woon daaw, ñi bëggoon dem màkk duñ ko mën a def.
Dafa nekk loo xam ne crise sanitaire la, mën nañu wax sax ni ëpp na crise, catastrophe la, catastrophe sanitaire la. La muy jur nag ci wàllu doxaliinu koom-koom nekk na loo xam ne day laaw àdduna bi yépp. Kon nag aj gi mënu ci woon a mucc.
Sénégal ak yeneen dëkk ñu fas yéene topp digal yooyu le.
Am na suñu mbokk tukkikat yoo xam ne jël nañu xaalisu lenn ci alaaji yi ak ajaratu yi doon séentu ni aj dina am. Dañu wax ni délégation générale dafa bokk ci liggéeyam mu jàppale voyagistes privés yi, mu jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy alaaji yi ak ajaratu yi, ba fenqoo bañ a am ci seen diggante, ñàkk déggoo bañ a yegg ba ñuy dem ci kanamu tribunal.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di professeur Abdoul Aziz Kébé, di délégué général au pèlerinage à la Mecque, nee na seen kuréel googule dañu taxaw ngir éviter confrontation.
Danañu taxawal kuréel soo xayante si ni kuréel su ndaw soo xam ne xam na kookoo la kuréel boo xamante ni dana saytu diggante yooyu la ca mën a jur ñàkk déggoo balaa muy toj, ñu waxtaanee ko ci sunu biir, seet nu nuy jàppalante ba ku nekk lay sa àq ak lan mooy sa intérêt ñu sàmmal la ko, ñu delluwaat nekk ci jàmm.
Moom professeur Abdoul Aziz Kébé mu yokk ci ne ñàkk dem màkk bi nga xam ni amaat na atum ren, dañ ci war a profito ñi gën a xalaataat, waaye tamit gën a dëgëral seen taxawaay ngir ñu mën a méngoog doxalin bu bees bi nga xam ni Arabie Saoudite mu ngi koy defee noonu ci lépp lu jëm ci procédure ngir mën a dem màkk, te nga xam ni léegi dañoo digitaliser lépp.
Laaw adduna bi yëpp.
Beneen xew-xew bu laal ci diine daan am at mu nekk tey ren jiit naruta am, moo di pèlerinage catholique au lieu saint de la chrétienté. Dañu ko annulé. Loolee ñi ko xamle ñoo di Comité interdiocésain national des pèlerins catholiques. Ci communiqué boo xamante ne ji génnee nañu ko, ci la ñu xamle ne daal dogal boobee dañu ko jël ginnaaw bi ñu ci waxtaanee, xool ko, saytu ko bu baax a baax. Li tax nag mooy woppi coronavirus ji nga xamante ne ji kon mi ngi ci Sénégal, mi ngi it ci yeneen réew ci àdduna bi. Réew yooyu ñu ràññee ci yi nga xamante ne ji pèlerins yi dañ fa daan faral di dem ci seen pèlerinage. Mu di dogal boobu it nee nañu daal évêque yu Sénégal yi nga xamante ne ji kon seen càkkutéef bokkoon na ci ñu annulé ko, bokk na ci fa ñu sukkandikoo ba annulé ko. Càkkutéef li tukkee woon ci session bu mujj bi nga xamante ne ji kon amaloon nañ ko ci Cap des Biches. Loolee mooy li ñu mën a jàpp ci communiqué bi.
Ñi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama di défenseur des droits de l'homme ak seeni yëngu-yëngu nees di def ba di leen protéger. Am na loi bu jëm ci wàll woowee ñu di ko waxtaanee ak di ko nas. Ci lu yàggatul dara sax warees na ko yóbbul député ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko. Waaye ñoom député yi am na ci ñoo xamante ne ji am nañ ci dal ak dal, ndax dañoo gis ne ak luñ ci mën di doon, bu ñuy dem bay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, ñi koy def warees na leen a protéger, waaye nag ci kaw li ñuy def dëppoo ak réalité yi am ci réewum Sénégal. Fat Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy.
Loi la ñuy fas yéene amal fii ci Sénégal, fas yéene fi taxawal sax moom la ñuy wax muy jeexal nag lépp loo xam ne moom moo jëm ci attaque yi nga xam ne défenseur des droits humains yi moom la ñuy jànkoonteel. Ñoo ngi koy waxtaanee fii ci Sénégal, taxawal nañu sax benn avant projet de loi.
La boo xam dañ ko commencé di ko def ñun ci biir société civile pour que ñu mun a am fii ci biir Sénégal loi boo xam ne dina maanaam tënk lan mooy rôle, lan mooy liggéeyu défenseur des droits de l'humain.
Boobee dina permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex suñu ak suñu yelleef ñu gën leen a mën a protéger, te nag mu nekk loo xam ne ab droit.
Ndax képp koo xamee ni sa liggéey moo di aar àq ak yelleefu doomu aadama, luñ la mën a dimbalee ci liggéey boobu dafa di loo xamee ni lu jaadu la, lu normal la.
Mu teg ci ne nag ab loi de protection la naam, wante nag dafa war a nekk loi boo xam ne dafa war a ànd ak li nga xam ne moom moo di sunu mbébétu dëkk.
Faudrait surtout que mu nekk dans le cadre boo xamee ni d'abord réew mi ñu bokk muy Sénégal, ngëm-ngëm yi ñu am, taxawaay yi ñu am, posture yi ñu am, mu doon loo xamee ni day dimbali ay nit pour ñu mën a ñëw xeexal nit ñi ci wàll yooyu.
Ndax Seydi Gassama mu ngi koy tontu di ko xamal ni ñoom ñëpp lañ fi nekkal, maanaam képp sénégalais boo xam ne rek jàpp nga ne am nga àq ak yelleef rek, ñoo war nañ laa mën a défendre.
Moom ci boppam moom moo war a sàmm spécificité bu Sénégal, ndax xam nga charte yi ñuy wax, charte yi nga xam ne moom moo laal liggéeyu défenseur des droits humains, maanaam li ñuy wax les traités internationaux, traités yooyu fi ñu koy négocier Sénégal dafay toog.
Mu nekkoon xibaaru guddi ci Télévision Futurs Médias. Sant leen ci teewlu gi, gërëm leen, di leen ñaanal mbokk yi jàmm, jàmm ak jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.